Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak génnub àdduna président Conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara. Levée du corps bi dinañ ko amal tey jile ci hôpital principal bu Ndakaaru.
Mamadou Badio Camara génn àdduna bi mu amee 78 at. Moom ak tey jii dañu ko war a denc fële ca sëkk yu Pikine lay doon, ginnaaw bu ñu ko jullee ca mosquée omarienne. Levée du corps bi nag, comme ni nga ko waxee, su 10 heures jotee lay am fële ca hôpital principal bu Ndakaaru. Ñetteelu fan bi xalif général Layène génne àdduna ba léegi, tey jii la ci àjjuma ji. Njiitu réew mi nag ña ngi koy xaarandi foofu, tey jii lay doon. Ñu wax ca accident bu am fële ca Kaffrine, ca wetu Sikilo, benn nit ñàkk ci bakkanam, lu toll ci 18 nit am ci ay blessé yu métti métti. Accident bi nag démb ci guddi la am, benn camion ak benn minibus ñoom ñoo laalante. Ñu wax ci opposition bu Sénégal nga xamee ni dañoo booloo ci kuréel gi di Front pour la défense de la République. Ñoom nag nee nañu appel au dialogue bi nga xamee ni njiitu réew mi woote na ko, d'accord nañu ci, waaye ci ay conditions. Nee nañu nag bépp subterfuge, maanaam ay mbir yu xaw a doy waar yoo xamee ni dañ ni premier ministre daf ko bëgg orchestré, ñoom duñ ko d'accord benn yoon, rawatina volonté bi nga xamee ni ña ngi koy prêter njiitu réew mi nga xam ne bëgg a changer nature régime politique fii ci Sénégal. Ñoom nee nañu loolu moom mënuñu ko nangu. Kii di Simon Faye nekk ca Sen TV, moom jamono ji mi ngi garde à vue ginnaaw heure yu bari yi nga xam ne ña ngi ko doon déglu fële ca BAG, brigade des affaires générales. Procédure boobu nag mi ngi am ginnaaw diffusion ca télé bu muy liggéey benn article boo xamee ni dafay wax ci déplacement premier ministre bu Sénégal bi ñu annoncé fële ca Côte d'Ivoire. Ñu jeexalee ko naata ak Mansour Faye nga xamee ni dañ ko bloqué waat ca aéroport ginnaaw ba mu bëggee tukki, moom ancien ministre ci gouvernement bu Macky Sall. Maire bu Ndar bi nag ma ngay tuumaal ministre de l'Intérieur ni dafa violé ordonnance bi nga xamee ni juge bu Cour suprême moom moo ko jëloon, jox ko autorisation mu génn réew mi saa yu ko bëggee.
Incha Allah bu 8 heures jotee dinañ yaatal xibaar yooyu la, sëñ Cheikh. Dinañ ànd ak tam yéen ci jàngat bi ak Souleymane Niang ak suñu gan di kii Djibi Diallo, maître Djibi Diallo nekk avocat. Léegi ñu jàll ci xibaaru biti réew yi. Côte d'Ivoire la ñuy dem. Foofu nag yoon dafa lànk ne du jox kii di Tidiane Thiam certificat de nationalité.
Démb la def lu ne mel, moom Tidiane Thiam, opposant boobu nga xamee ni moom moo jiite PDCI RDA, ndaxte nag dañoo contesté nationalité Ivoire Côte d'Ivoire am boobu. Moom tribunal première instance bu Abidjan nee na nag dina sëggaat ci mbir moomu. Ñu xool rek fa muy mujjee. Côte d'Ivoire nga xamee ni mbirum ivoirité yàgg na fa andi ay jafe-jafe ba ñu bare bare faatu ci, te ki nga xamee ni moom lañ ci doon joxoñ moom moo yor réew mi jamono ji di Alassane Dramane Ouattara. Fële ca Mali, benn journaliste la ñu fa teg loxo. Li ko waral nag, dafa publier benn article di critiquer ministre de la Justice bi di Mamadou Kassogué. Article bi mi ngi ko tuddee "La bourde du ministre Mamadou Kassogué". Loolu tax nag ba journaliste yu bari jóg ci foofu ca Bamako di naqarlu arrestation boobule. Guinée moom nee nañu scrutin fin transition yi, commission électorale indépendante da ciy génne loxoom, ñeneen la ñu jox ngir ñu organiser ko, muy ministère de l'Administration du territoire et de la Décentralisation. Parti politique ya fa nekk nag ña nga koy ŋàññi, ndaxte ñoom seeni la ñu jàpp ni moom moo mën a tëddee njaaxaanaay ngir organiser élection yu ni mel. Ñu jeexalee ko naata ca États-Unis ak Cour suprême bi nga xamee ni à majorité conservatrice la nag. Ñoom daal dañoo wax administration Donald Trump ñu dellu si waat ba pare yombal Ab immigré salvadorien bi nga xam ne dañ ko dàqoon ca réew ma par erreur, moom Kilmar Abrego Garcia, nee nañu daal faw ñu delloosi ko, ndaxte liñ ko teg du dëgg, du yoon, dañu ko dàqoon. Moom nag ma ngay xaarandi ñu delloowaat ko ca réew ma, moom Abrego Garcia, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu doon xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak yéen ci focus.